Tuuma loolu nekk na tuuma bu rëy boo xamante ni tey ku mu doon yow la, wax dëgg Yàlla dina la metti. Nañu bàyyi bëgg buzz wala bëgg gis leen ma wala bëgg nangam, xamuñu fu ñuy jaar di tuumaal ay doomu jàmm wala di tuumaal ñoo xamante ni que ñu ngi si kanam pour dimbali.
Mbokku Seen influenceur studio mbégte bànneex lay daal di doon saa su ne topp ngeen ñu topp, waaye ñu ngi rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñu ngi seet ci ki nga xamante ne moom mooy Mamita. Mamita, ku ko xam-xam ko te Pop de Banane, mu doon koo xam actrice boo xamante ne Sénégal yëpp ràññee nañ ko ci émission boobu doon ndaw. Tey nañu fas yéene seq moom waxtaan. Waxtaan bi bokk na ci jamono ji gis ngeen li nga xamante ne moom mooy drogue bi bari na ci Sénégal, deewu ndaw ñi, yooyu yëpp dinañ ko daal di waxtaanee. Mais avant tout dañ koy bàyyi mu nekk mook internet yi. Mamita, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Bàyyi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nuyoo ak internet.
Maa ngi lay nuyu d'abord, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di leen wax ni man la Mamita.
Yow la Mamita, kenn dootu ko présenté, bokk na ci émission boobu nga xamante ne Sénégal yëpp ñu ngi ko doon bàyyi xel di ko seetaan baax, moom ak Maktouf Mahfous. Intégration am gis ngeen ni mu demee ba tey jii nii, mën naa ni sax gisatuñ ko ci émission boobu. Loolu lépp dinañ ko daal waxtaanee. Mamita, ginnaaw bi nga xamante ni tey defal nga sa intégration, tey nan nga def ba nga xamante ni Pop de Banane woo na la ngay liggéey ak ñoom?
Waa, xam nga Mamita dafa nekk nit koo xamante ni dafa xaw a sob. Dama gis émission bi muy après moo waxtaan ci ak sama benn mag, man ko pourquoi pas ma dem ma xool li Mahfous di def. Après nag si laa dem, ndeysaan, ma def émission bi foofu. Yàlla xam nga rek suñ borom moom ay mbiram foofu, Yàlla taal ma fa nag, Sénégalais yi bëgg ma. Léegi Mahfous ni ma pourquoi pas, comme que Sénégalais yi bëgg nañ la, yow ngay ñëw di def émission bi. Looloo ma boole Pop de Ballon.
Loolu moom parce que Sénégalais yi bari demoon nañ bis ku nekk naan dama bëgg jabar bu mel ni Mamita, nangam ak nangam ak nangam. Loolu bokk na ci li nga xamante ne moom moo intéressé ci Pop de Ballon.
Waaw, parce que waaw, ñëpp ñu ngi naan Yàlla comme bii comme bii, parce que c'est que Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni dañoo bëgg lu baax, dañoo xam lu baax, te xam naa ndeysaan dañu ma gis rek ñu teg ma ku baax, après rek ñu ni ah, dañoo bëgg comme man, waaw, comme bu mel na man rek.
Comme bu mel ne yow.
Waaw.
Comme ci yenn comportement, exemple.
Xam nga dañoo tàmm jigéen ci am yar, am diine, am kersa. Peut-être xëy na loolu la ñu gis ci man, moo tax ñu ñaan Yàlla Yàlla comme bii. Waaw, parce que jigéen ju baax moom loo ko jëndee jar na ko, waaw.
Jigéen bu baax loo ko jëndee jar na ko. Mu doon koo xamante ne vraiment wax dëgg fa Yàlla réseau yi yëpp, Sénégal yëpp, comme ni nga ko daal di waxee, ñu ngi doon ñaan Yàlla comme bii comme bii. Mais nii nii ñu gisatuñ la ci li nga xamante ne moom mooy émission boobu Pop de Ballon. Peut-être beneen projet xew na, mi ngi dox, mais gisatuñ la ci. Lu waral loolu, da nga arrêté?
Waa, parce que Pop de Ballon benn benn période la woon rek, parce que nit ku nekk am nga sa ambition, nit ku nekk tamit am nga sa liggéey. Peut-être loolu xëy na mën naa ni sama contrat moo jeex ci Pop de Ballon, ma concentré wu delluwaat ci sama liggéey rek.
Nga delluwaat sa liggéey. Mais tey jii est-ce que amul dara lu mu la yàqal loo xamante ne tey demoon nga ba dugg Sénégal yi commencé la xam, ñu jékki-jékki gisatuñ?
Yàqalu ma dara, parce que la moo tax yàqalu ma dara mooy man dama nekk nit koo xamante ni nit li nga bëgg ak li la Yàlla di def du benn. Parce que dama nekkoon sama yoon, man je suis commerçante, di nekk si jënd ak jaay ak yooyu noonu, nekk sama business. Ma dugg ci émission bi, Yàlla taal ma si ba ma commencé ko jouer ba Sénégalais yëpp xam ma si Pop de Ballon. Léegi ñu dem ba benn instant sama contrat jeex Pop de Ballon, ma concentré waat ci sama liggéey. Mais en même temps aussi damay jox Sénégalais luñ moom, parce que dafa am fuñ ma xam. Donc foofu noonu waruma ko yàq, dama ko war a continuer. Waaw, donc mais tamit maa ngi si yeneen projet, dina ñëw incha Allah.
Yeneen projet. Yeneen projet dina ñëw. Mais Mamy, tey dañuy des tuuti ci li nga xamante ne moom mooy Pop de Ballon bi, rawatina nekkunu jigéen. Tey en tant que femme, nga ni jigéen dafay yor comportement bu baax, moo xam mu jullite ba pare mu baax. Tey naka ngay gisee Sénégal yenn jigéen yi nga xamante ne peut-être ñii ñu ngi ci appartement yi di suus, ñii ñi ngi def lii, ñi ngi def lii, en tant que jigéen boo xamante ne dafa war baax, yow nan ngay gisee loolu?
Waaw, éducation de base lu am solo la ci doomu aadama, parce que nit ki yaakaar naa ak lu mu metti metti waroon nangu lu la fëkk. Parce que man yenn yi je me dis que influence moo leen ci dugal, ñii influence moo leen ci dugal, ñii complexe moo leen ci dugal, ñii ñàkk xam seen bopp moo leen ci dugal, ak ñàkk am diine aussi. Parce que am diine lu am importance la, parce que tey booy julli xëy na suñu borom dina la musal si yu bëri te dina la tàggat aussi si lu bëri.
Dina la tàggat si yu bëri. Tey en tant que femme, est-ce que yenn comportement yi war na ko?
En tant que femme, am na yu bëri yoo xamante ni jigéen moomu ko.
Comme li ci mel ni man ak exemple, tey nga gis léeg-léeg femmes yoo xamante ne dañuy tatoué, gis ay femmes yoo xamante ne dañuy nekk si appartement yi di def na ko sudul noonu, gis ay femmes yoo xamante ne tey da ngay xam da nga leen di xool rek ñii, mais vraiment doo bëgg sax bokk ak ñoom.
Waaw, côté boobu nag du ñëpp, parce que am na ay femmes yoo xamante ni peut-être tatoué nañu, seen bëgg-bëgg la, mais taxul ñu bon. Am na ay femmes yoo xamante ni que ñoom ñi ngi nekk ci appartement, mais aussi taxul ñu bon. Waaw, parce que pour man nit ki lépp loo def rek dafa fekk mu neex la. Mais yaakaar naa jigéen moom am na yenn yu bëri sax waru ko bay dem ay appartement di la war ba ay yooyu noonu ñuy tudd, comment, nu mu tudd?
Yenn suus yeeg yenn drogue yi quoi.
Voilà, yenn suus yeeg yenn drogue yi nii, wax dëgg Yàlla warul jigéen, warul sax góor asuma ak jigéen.
Waru sax jigéen. Tey nag ñu nekk ci moment boo xamante ni boo xoolee jigéen ñu bari ñu ngi tëj seen appartement di gën di tëju di suus ak di crack ak leneen ak leneen yu mun gars yi mënul tudd. Tey est-ce que tey jii nii jàppoon ni Sénégal loolu lañ ci war a jóg en tant que jeunesse bi, ñoom ñëpp ñu delluwaat seen xel ci Yàlla, waaye tamit ñu delluwaat seen xel ci xam ni wax dëgg fa ci li ñu nekk nii jëmul kër?
Sama maam daf ma daan wax que ni ku dul xalaat démb, ku dul xalaat suba, lu la neex defal. Boo déggee mën la ku dul xalaat suba lu la neex defal, mooy que ni ku dul xalaat ni yow di nga màgg, di nga am boroom kër, di nga am doom, di nga màgget, comme xam nga at bi nga am sa doom am ko. Jigéen bu dul xalaat loolu, lu la neex defal, parce que ëllëg du añ du reer, waaye lu mot a sedd la. Te àdduna dafa gudd tànk, te yaakaar naa ni jeunesse bi war nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, parce que am na li nga xam ne daray àdduna jaru ko, alal jaru ko, succès jaru ko, wax dëgg Yàlla bëgg buzz wala bëgg gis leen ma jaru ko, parce que tey ak suba dafa gaaw. Kon lépp lu nit di def war nga ko xool, xoolaat ko, war nga xam ni tey jii tey àdduna la, mais suba àllaaxira la. Lu jot a sóor la, Yàlla na yéex, mais lu jot a sóor la. Te suñuy doom yi ñuy am si suñu ay nawle lañu. Kon ñun jigéen ñi war nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax, jéem a nekk ci yoon bu baax, jéem a wut tamit ay góor yu baax ñu gën ñu tàggat ci yoon bu baax.
Jéem a ut ay góor yu baax ñu yëm ñu tàggat ci yoon bu baax. Tey dañuy desandi ci li ci nga xamante ne moom mooy actualité ba léegi. Kooku yi nga xamante ne moom mooy Kinous, du doon koo xamante ne Sénégal yëpp ràññee woon nañ ko ci xol bu baax, jikko ju rafet, wax dëgg fa Yàlla. Ndax nag ak lu mu mënta nekk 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 ci show bi, suñ borom nee na bu nit ki génnee àdduna waxal ko lu baax, seddal ko lu baax, ndax moom lu baax rek la bëgg di dégg. Tey kooku noonu rumeur yi bari, ku nekk di ko jugé ci comportement bi. Peut-être nit ku baax la, waaye mu koy jugé ci comportement, ni mu doon coloo, ni mu doon feccee, ñu bëgg ko dëkk lu fa bon. En tant que femme, nan ngay déggee loolu?
Waaw, sénégalais moo nekk koo xamante ni xamul nu ko tubaab di waxee personnage ak personne, comprendre nga? Parce que tey mooy li ma wax sànq rek, ku nekk ak sa yoon. Xëy na moom bu muy dund, moom visam fecc la woon, yaa ngi dégg, mu ci am wërsëgam. Parce que man je me dis que nit ki fépp foo xamante ni yaa ngi fay tedd rek, boo fa góorgóorloo, def fa jom rek, suñu borom jàppale la. Du dëgg? Parce que tey jii wax ju ñaaw jëmul fi mu dëkk, mais fu mu jógee la cosaanoo. Parce que ñun jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, ñun ay jàmbaar lañu. Ku nekk yaa ngi ci li nga war a nekk pour wut li nga am, pour dimbale sa bopp, dimbale sa njaboot, dimbale say doom yi nga xam ne ñoom ñoo war a judd ëllëg. Du dëgg? Kon wax ju bon daal, boo ko nattee sa bopp mu diis rek, pour man bu ko teg jàmbur. Voilà, mi ngi noonu.
Jàmbur. Tey bu ginnaaw loolu moom Kinous Rambax, ñuy del si li si actualité ba léegi. Wally Bambey mës nañ ko gis sa émission Pop de Ballon, mu demoon it, mu doonoon nit koo xamante ne moom tamit nit ku doon bégal Sénégalais la. Suñu borom def tey Yàlla yóbbu xel bi, moom tamit ñu ñëw ci actualité ba léegi, ñii naan dafa war a bàyyi suuf si yeeg appartement yeeg tëju yeeg yi muy tëju. En tant que Wally Bambey, lan nga xamoon ci moom ba pare balaa ñuy ñëw ci actualité boobu?
C'est que nag dama nekk jigéen ba pare yor jikkoy góor. Boo déggee man la yor jikkoy góor, mooy du jomm naa di wax lu ma wóorul wala may def lu ma wóor. Dama naqari deret, bëgguma ëllëg ñu ne ma yaa fi waxoon wala yaa fi defoon. Wally Bambey, wax dëgg Yàlla, mos na ñëw sama émission. Li ma ko xamal laay wax mooy ñëw si émission bi, bégal ma, bégal waa émission bi, bégal ñi koy seetaan, kap fooree, après ñu tooñante man ak moom noonu vite fait mu dem. À part loolu xamal ma ko dara. Maa ngi dégg nag internet yi ñii naan diw moo ko sacrifié, diw moo ko nangam. Wax jooju diis na torop. Gis nga Sénégal, gis nga, wax naa ko sànq, bëgg buzz wala alal warul tax ngay tuumaal sa moroomu gor, parce que Yàlla dafa ni sama digganteeg jaam ak jaamam, loolu moom da siy neutre. Mais diggante moom ak jaamam mën na baale lu nekk, mais diggante nit ak moroomam foofu moom da siy neutre. Donc lépp loo xamante ni que buggoo ku ko teg ci sa kaw, bu ko teg sa kaw moroomu jullit.
Parce que buzz jaru ko, succès jaru ko, parce que tuuma loolu nekk na tuuma bu rëy boo xamante ni tey ku mu doon yow la, wax dëgg Yàlla dina la metti. Nañu bàyyi bëgg buzz wala bëgg gis leen ma wala bëgg nangam, xamuñu fu ñuy jaar di tuumaal ay doomu jàmm wala di tuumaal ñoo xamante ni que ñi ngi si kanam pour dimbali seeni njaboot. Wax jooju ñaaw na trop. Nañu jéem a ñaanal Waly, Yàlla fëgg boppam, delloowaat ko si ay njabootam, delloowaat ko suñu wet, ñu liggéey, ay ndaw lañu, moo gën wax ju ñaaw ji daal.
Moo gën wax ju ñaaw. Tey ak ana nan ngay gisee tey réseau bi nga xamante ne moom mooy réseau social boobu di TikTok? Ñii di ci utiliser pour liggéey, ñii di ci utiliser di jaamu Yàlla, ñii di ci utiliser du baax, am ñu koy utiliser di ci yàq nit, moo xam jigéen la, moo xam góor la. Ana tey yow mi nga xamante ne yaa ngi ci milieu TikTok bi, naka ngay gisee lu mel noonu?
Waaw, comme li ma waxoon rek, Sénégal lañ nekk, te Sénégal am na lu baax, am na lu bon, am na ku soxor, am na ku iñaan, du dëgg. Milieu bi ni ma ko gisee mooy ñiy baax a ngi baax ba tey, ñiy def aw safaan tamit ñi ngi def aw safaan ba tey, parce que wolof yi nee nañ fa ndox daan taa, saa yoo fa demee di nga fa fekk pepp pepp. Réseau yii nii neewul kenn kaay bon wala kenn kaay baax. Ku bëgg baax ci réseau yi di nga baax, ku bëgg bon ci réseau yi di nga bon. Kii day ñëw ci réseau yi pour jaay marchandise am, kii ñëw ci réseau yi pour wane formam, kii ñëw ci réseau yi pour def liggéeyam. Réseau yi bu ko kenn bonal, parce que bu réseau yi bonul de, mais xëy na ñi bon ñi nekk ci réseau yi di def lu bon ci réseau yi ñoo bon, mais réseau bi bonul. Parce que am na ñi nga xam ni TikTok, man bu njëkk avant ma doon siiw TikTok, TikTok leen laa si amoon liggéey ba wàcc sonn, su ma tëddee nekk, voilà, di défilé défilé, dindi stress, dindi stress. Des fois ma tàppe dara, jël ko dugal ko statut. Man bu njëkk noonu laa doon kii TikTok, te ba tey Yàlla def ma ma nekk koo xamante ni waa TikTok bi xaw nañu am na ñu ma ci ràññee ba pare bëgg nañ ma.
Ngay faral waxee daje jàkkaarloo woon ki nga xamante ni moom mooy Mamita. Mamita nag dañ koy daal di tëjee ci coow lesbienne yi ak góor jigéen yi. Ñu ngi nag instant bi ñu ngi ci góor jigéen yi, ndax xam naa lesbienne moom bu ci duggee moom réew mi daal di tëju. Ginnaaw coow loolu ba nga ko yëgee?
Subhanallah wa ni'mal wakiil.
Comme si dëkk bi nga dëkk te xam nga lépp.
Waaw, parce que waa dëgg la, si dëkk bi laa dëkk, xam naa lépp, mais dama nekk ku jàpp sama ñàmbur nag, dama xaw a maanu, mais lenn kese laa, benn nit kese laa xamante ni am naa si moom mbégteel, muy aas, parce que wax dëgg Yàlla dañoo bokk yoon bi, te man dama fonk yoon bi lool, mais nag mën naa ni nattu la rek, waaw.
Yéen nga mën a jàppee loolu?
Ah, nattu la rek, parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla mooy une seule juge boo xamante ni mooy juge ay jaamam. Donc ñun sama moroomu jullit la comme man, xëy na def na erreur, waaye erreur boobu tamit du tax ma waxal ko ci lu bon wala ma juge ko. Moom ak suñ boroom la, bu deewee tamit moom ak Yàlla la. Donc yal na ko Yàlla, yal na leen Yàlla soppi rek te delloo si waat leen si seen njaboot.
Nga nekk ci réew mi, nekk ci milieu bi, nekk ci TikTok bi, xëy xëy dégg ñu naan jàpp nañu diw, jàpp nañu diw, moom la borom ñaari tur yi la, amee na feebar bii di feebaru jàngoro sida. Tey koo xamante ne ñoom ñu ngi koy wàllu acte contre nature, maanaam xam ni dañoo feebar ba pare di ko wàlluwaate ci biir réew mi, naka na la def quoi, en tant que jigéen, en tant que bokk ci réew mi, en tant que yaay, en tant que ko war a jur, en tant que jabar?
Waaw, tiitoon naa nag, parce que wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba suñu góor yi wax dëgg Yàlla jaxasoo seeni biir, ah, ñun est-ce que daañu am borom kër tamit? Ah, mais nag ñiy baax a ngi baax ba tey, ah, am na ay góor yu baax ba tey, mais nag ah, yal nañu Yàlla sàmm rek te aar ñu rek te musal ñu ci bépp loo xamante ni rek day ror gor daal, yal nañu si Yàlla musal, waaw.
Ayca, mi ngi noonu, mbégte la woon ak bànneex ci jàkkaarloo bi nga jàkkaarloo woon ak ñun, moo xam ci seen Vox Plus la, moo xam ci seen influenceur studio la, influenceur média. Te ana lan ngay tàggatoo ak Sénégalais yi? Ban projet lañ lay waaj a xaar? Parce que maa ngi dégg ci wéewu bëy am na projet bu mag boo xamante ne yaa ngi koy waaj a tàmbali ci yow. Lan ngay daay tàggatoo?
Waa di wax, di nuyu ñëpp rek, di baalu ñëpp, di wax ni que bu fekkee wax naa erreur, ngeen xam ni motuma, su jubee tamit suñ borom la. Di wax naan leen xaar leen ma ci yeneen projet bu bokkul ak Pop de Ballon, parce que Mamita du Pop de Ballon rek, ah, te bëgg ngeen ma, xam ngeen ma ba pare, donc du ma jël loolu muy nul. Damay jéem a def effort boole kaak sama liggéey ak waa seen influenceur. Waaw, maa ngi foofu daal di ànd ak sama doom baay, mu jàppale ma daal ma jëm ci kanam, incha Allah.
Incha Allah. Ayca, mbégte ak bànneex la woon saa su ne, dig daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan fii ci Cinevox Plus, seen influenceur média. Merci beaucoup, jaajëf.